Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Def ko rek statut d'une ville boo xam ni typiquement sainte, wut fa benn gendarmerie pour la sécurité, bu ñu xëyee bale dëkk ba ba mu set pour jaamu Yàlla yi fa ñëw pour jariñu, ñëw fa pour mën a jariñu. Ndax dama leen di wax ni leen Tiwaawan dëkk fa yomb na, wante tekki fa moo jafe. Waaw, ndax jargoñ ya fay picc ya fay naaw, jargoñ ya fay lënd sax fa la ñu dëkk, wante nag tekki fa moo am solo. Loolu tax boo dee njaboot dëkk Tiwaawan, nga génn ñëw ñu lay présenté naan kii waa Tiwaawan la, bu amul lu mu def ci yow rek musiba am. Ndax ñoom itam Yàllaa ngi leen di may ni mu leen terale, ndax seen liggéey noonu lay terale bërëb yi nga xam ni fa la ñu liggéeyee. Waaw, dama ànd ak Maxtaar Juuf, doom la ci Alaaji Lamin Juuf bu Tiwaawan. Ñu dem Makka ca xaram ba di julli aljuma. Bi ñu jullee ba noppi ñu génn laaj, te ci biir laaj bi dañu doon insister. Mu jaaxal ma parce que Makka ak li fa wàcc ci ay xéewal ak li fa nekk ci ay fuqaraa u daal jaaxal na ma. Bi ñu ñëwee ba ci boutique bi ñu doon jënd limonade pour serlu, ma laaj ko borom boutique bi, ma ni ko lu tax Màkka bari ay fuqaraa? Mu ni ma alxaramu afqarahum. Mu ni ma xaram bii nga gis moo leen teg ñàkk gi ñu nekk. Ma ni ko lu tax? Mu ni ma parce que dañoo xotti xurmaam, te barab bu yonent bi liggéey, ku xotti xurmaam Yàlla feeñal ko ci yow. Te nag ni boroom xam-xam yi di donne yonent yi, noonu la dëkki boroom xam-xam yi di donne dëkk yonent bi. Waaw, loolu moo tax di xàmmee léeg-léeg di ko booleeg teggin wàññiwul dara. Te gis nga taalibe lenn rek moo ko jig, mooy bu xëyee di daw ci ngërëmal kilifaam ba ngoon. Waaw, tabarkalla tabarkalla, kilifa yi waxtaan nañu ci ñun. Loolu moo tax comme Yàlla delloosi na fa jàmm nag, li gën mooy ñi jàmm ji lekk ci nekk ci seen loxo ñu xam ni ñu ko administré. Parce que kat am na lu nga xam ni ci wàllu njaboot, képp ku ko defal kilifa ci wàllu yàq, mu tëdd fa mu tëdd nga defe ni yëgu la, booba dangaa jàngul bayt bi Seyid Cheikh waxoon. Waaw, li mu wax ni ma zulmu akbara min chatmi lxalifati. Waaw, ma zulmu akbara min chatmi lxalifati man ma zaala yunqiduhum min qabdati ragami. Waaw, ndax am na ci ñuy yeggoon ba li ñu doon wax, boo wutee foo ko jëmale doo am foo ko delloo fu dul ci kilifa gi. Waaw, dem ba wax leen ni leen fala in hataktum fi tiwaawonin sitrahu fala inna dalika fi ilahi xusaam. Waaw, bu ngeen fexee ba xotti nag xurmay Tiwaawan, ngeen defe ni loolu tuuti na, ne leen wóor ni rëy na ci kanamu Yàlla. Loolu moo tax nag pour ñu mën a jariñoo nag ñoom seen mission, dafay laaj nag ñu am yu nu takkoo. Ba ca jiitu moo di d'abord pas-pas bu àndul ak ngistal. Waaw, ndax am na ñu nga xam ni léeg-léeg ñu bëmax la sax ci mbooloo, Yàlla taxul, mais fekk na bëgg nit ñi yëg ni ñëw nañu ca mbooloo ma moo tax. Bi ko ñaareel nag mooy jàpp sa làmmiñ, parce que am na lu nga xam ni ku ko génneel kilifa ba ku ci warul woon jot jot ca, yow yaa rey kilifa ga. Naa ñu ngi dund sax ci jamono bu nga xam ni ku waxul ñu ragal la, ku waxul ñu ragal la. Waaye da ngay fexe nag ba loo wax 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 wax, loo warul wax bul ko wax.
Te kooku nag li koy may nit mooy teqi sa bopp ku kenn nekkul di def autocritique. Parce que toujours dinaa koy faral di wax, dinaay faral di wax ni ñun dinañu def critique, mais jamais au grand jamais de la vie duñu def autocritique. Waaw, te lu am solo la toog. Waaw, dañu wax ni sax boo ci bëggee dimbali sa bopp da ngay wut benn kaye, loo def ci bëccëg bi nga bind ko, bu guddee bala ngaa tëdd nga nafar lépp. Boo ko nafaree seet li nga ci rafetlu, li nga ci rafetluwul nga bàyyi ko. Waaw, tabarkàlla tabarkàlla, su ngeen gisee yi mu daan wax moom Cheikh Al Hadj ci wàllu njaboot, ngeen defe ni xëy na sàggane njaboot gi moo tax, wante yooyu yëpp xam milieu wolof rek moo tax, xam milieu wolof rek moo tax. Te nag li wóor ba wóor mooy participation ci réew mi, benn sikki newul ci ni jàmm ji fi nekk moo ko fi def. Ndax tey àdduna bi lëndëm na, lënd na, xel yépp jaaxle nañ, waaye li wóor ba wóor mooy dal gi Sénégal àndal amul menn réew mooy dem ba gis ko fa, waxuma la fenn ci Afrique waaye ci àdduna bi yépp amu fi. Waaw, kon nag dal la gu nga xam ni nanu ko liggéey. Waaw, ni nu ko liggéeyee mooy bu ñu benn politicien yóbbu. Waaw, nanu ànd ak dal bu ñu benn politicien yóbbu, parce que am na ñu nga xam ni dañuy profiter ci occasion pour bëgg mbubboo sëriñ si pour defar seen affaire, waaye loolu bu mu tax mukk ñu yóbbaale leen ci seen man-man. Waaw, na ngeen dal, bu ngeen gisee lu ngeen ñeme ngeen ñeme ko, bu ngeen gisul lu ngeen ñeme la ca war ci taxawaay ngeen def ko. Waaw, parce que am na lu nga xam ni ku ko sa kilifa tabax ci tedd nga nag, boo wëlbatikoo ñu ni lu yàqu yow yaa ko yàq, teg nga kilifa ga gàcc, teg nga kilifa ga gàcc, waaw, teg nga kilifa ga gàcc. Waaw, tabarkàlla tabarkàlla. E nit nag dafa am loo ko mën a wax bàyyi ko boppam, bu fekkente ni jariñoo na ko nga sant Yàlla, mais bu ko jariñoo itam nga xippi sa bët di ko xool, ndax am na lu nga xam ni ku ko def balaa dellu ci kenn ci yow lay njëkk a dellu ba noppi. Waaw, te nag lu coow li bare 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 bare, na ngeen xam ni gaaw a weddi ëpp naa def. Waaw, mbir ni cërëf rekk nga ni du noonu, waaw, kenn du ko def. Waaw, parce que Cheikh El Hadj Malick dem na ba wax ni nee na dawaayir yi ñuy dugal yi dagan yeeg nee na yi xaraam yi, nee na 360. Nee na kon nag ku ci duggul benn bu ci nekk ba nga peek la fa dagan ak la xaraam, nee na boo génnee ci biti bala ngaa weddi na nga seetaat sa weddi. Waaw, nee na ñii daal lañu la mag ñu baax ñi dunde woon ak ilimaan. Nee na dund gu nga xam ni nee na faqiir ak ku am ñoo ca yemoon. Waaw, ku nekk faqiir ak ku am ñoom la Cheikh Al Hadj Malick yemale woon. Looloo taxoon keroog ci ouverture bi bi may dénk xale yi, ma ni leen na bari lu ngeen di jëflanteeg fuqaraa yi te ngeen wàññi seen jëflanteeg agniyaa yi, parce que fuqaraa yi ñoo fi nekkal Yàlla, agniyaa yi ñoo fi nekkal seytaane. Da ngeen di seet nag ànd ak ñooñ Yàlla moo leen gënal wala ànd ak ñooñ seytaane. Waaw, te réew mii ma gis réew la mu nga xam ni ku ci amul kilifa da nga bëgg foo teg sa tànk mu tëla. Waaw, kon nag li gën mooy nañu jàpp ci suñu kilifa te bu nu jamono xiir mukk ci def lu wuute ak bëgg-bëggam. Tabarkàlla tabarkàlla. E bu loolu passé itam, e xam naa li ñu bind ci moom bare na, wante itam fas nañu ko yéene jox Moustapha mu def ko brochure. Su ko defee brochure, képp ku ci bëgg a jariñoo nga dem jariñoo ko ci, ndax Serigne Cheikh dafa taalif ci moom benn téere tudde ko Majhulul Umma. Ba mu ko taalifee ba tey génnewu ko. Am na benn bi sax la ma ca def xaw a xuloog moom ni ko waaw, njariñ lu mel nii nga denc ko rekk te nit ñi soxla ko. Mu ni ma waaw, dama cee noppeegul moo tax.
Waaye ma xam ni la ma leen waxoon ci njàlbéen moom lay sàmmoonteel, ndax ñoom seen dund am na ci lu nga xam ni ku ko wax nit ñi, bu ñu sikki sàkkaa weddi, bakkaar bu ñu ci am daa ca am lu ñu toll. Waaw, ndax seen dund ñaari anam la: anam gu feeñ ak anam gu ñu nëbb. Looloo tax danañu ko jox Moustapha mu def ko brochure, ñu def ko ci français, def ko ci arabe, arabisants yi jariñoo lay seen kemtalaayu kàttan, ñu jariñoo ko. Li ci des itam ñi féetewu wàllu français bi jariñoo ko. Bu loolu passé nag, tabarkalla tabarkalla, balaa ñoo sant nit ñi, ñu sant waa daayira bi, te itam ñaan leen rek yéen ñëpp rek ngeen participer ci seen action, ndax yéen ñi la ñuy liggéeyal. Te nit nag boo ko amee muy njaboot di ndaw te nga xam ni yow lay liggéeyal, da ngay fexe ba jàppale ko ca liggéey ba. Wante li xew du dara lu dul jàmm ju dul jeex, jàmm ju nga xam ni yaa ngi koy teg ci siyaasa ak xikma ba li nga ci bëgg comme résultat nga obtenir ko. Bu loolu passé itam, ñu sant ñi fi teew ñépp, ngeen baal nu àq, ndax itam jotaay bi yàgg na, waaye itam lépp yiw la, te yiw nag foo ko dégg taataan ca wàññiw la dara. Bu loolu passé itam, ñu ngay sant délégation yi bàyyi ci dëkk yi yépp ñëw fi, sant leen ci turu Moustapha, ci turu Daairatul Mustarshidina wal Mustarshidaat. Yàllaa ngi dogal itam ñoom li ñu ci def, bu dul woon seen taxawaay, yaakaar naa ne xale yi bu ngeen demee yéen a ngi leen di fekk ca club ya ñuy tëbab di dal, ndax tubaab yi ñoo ko fi indi ba mu sax fi. Foog nañ ni ku ko deful sax bokkuloo ci ñi civilisé, te civilisation ak tedd nga du benn. Waaw, kon nag ñoom bu ñu bàyyee côté boobu ñëw tànn côté diine ak côté tariqa, ma ni leen ku leen ci encouragé wul, boo nee jullit nga, ma ni la waxuloo dëgg. Ku leen ci encouragé wul, boo nee jullit nga, ma ni la waxuloo dëgg. Bi ci des itam, tabarkalla tabarkalla, moo di rek ñu ñaan, parce que am na benn kilifa bu ma yónnee ndaw sànq ci yoor yoor di ma wax jàmm ju baree bari ju mu ci gis, ak it ay tegtal yu ñu ko ci jox. Tegtal yooya ñu jox leen ko, bu ñu leen ko joxee sax ci wàllu daayira bi, bu ngeen ko mënee di jëfandikoo ci seen jotaayu ñaan wala seen jotaayu réunion ngeen di ko def. Te moo di kenn ku ci nekk ci yéen na jàng fatihatal kitaab, sellal ko. Bu ko jàngee ba ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, mu baamu ko ñetti yoon. Bu tëjee fatiha mu teg ci falaxi, teg ci naasi. Su paree mu jàng benn ayatul kursi, teg ci ñetti peru salaatul fatih, ñaan Yàlla defal nu jàmm, defal nu wér, defal nu wérle, defal nu muccile, defal ñu wërsëg, defal ñu barke, defal ñu sutura, defal ñu leer bu jóge ci moom. Wa man yahdi llahu fa huwa almuhtadi, wa man yudlil fala haadiya lah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.